Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte waxtu bu ne nuñ koy defee, ni ngeen koy defee, ngeen ànd ak ñun choisir la chaîne leader, chaîne askan wi, Dakar People. Ñuy ànd ak yéen di siiwal, di feeñal ak a woyalee boroom xam-xam fépp fu mu nekk ci biir réew mi. Te nag dalal nañ ku ngeen xam, ku kenn dootul présenté ci sëriñ, mu nekk Cheikh Omar Thiam, kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi. Cheikh Omar Thiam, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Basir, ñu ngi leen di fay, di rafetlu seen teewaay, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu président bi Macky Sall, di ñaan Yàlla ndam li nga xamante ni Yàlla may nañu ko, yanam ñu jég.
Amiin.
Di ñaan Yàlla neexal dëkk bi.
Amiin.
Di ñaan Yàlla def ci dëkk bi jàmm. Di leen fay, di wax ne bismillah.
Ñu ngi lay delloo fay, Cheikh Omar Thiam. Tey nag ñu seet seeti la daanaka beneen yoon, comme nu ñuy faral di ko defee, pour seet ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam, waaye tamit waxtaanee actualité. Te tey actualité bu ñuy wax waxtaanee, bëggoon naa ñu amal ko ci wàllu làmb. Umpulew ni guddi yi ñuy dëgmal am na ay combat yu am solo, bu si mel ni combat Reug Reug ak Gouye Gui, bu si mel ni combat Modou Lo ak Ama Baldé. Yaakaar naa ni loolu bëgg naa nga indil ma si kan mooy daan, waaye loolu duñ ko tàmbalee, danga ma koy defal surprise ba ñuy waajee tëj émission bi, nga wax mbokki internet yi kan mooy daan ci combat yooyu. Xam naa tey suñu question bu njëkk rek, comme ni ma ko waxee, dañuy laal xam-xam. Te ku ne Serigne Cheikh Omar Thiam wax mbirum seet. Ndaxte yaakaar naa mbirum seet nekk na bunt bu am solo si képp ki nga xam ne yaa ngi askanale sa bopp sëriñ. Tey Cheikh Omar Thiam, bëgg naa ngeen indil ma ci tënk ak a leeral lan mooy dëgg-dëggi seet, ana lan mooy njëriñal seet ci doomu aadama.
Waaw, wax naa ne xalifa général kullu seetkat man la. Ndax seet dañ kaa war a man, seet dañ kaa war a xam, ndax doomu aadama bi lépp loo xamante ni yaa ngi ciy dugg danga kaa war a seet. Moo xam soxna si ngay takk, moo xam entreprise bi ngay taxawal, moo xam kër gi ngay jënd, lépp loo mënta dugg danga kaa war a seet. Te seet, képp koo xamante ni ñëw na ci man ba ma seetal ko, incha allahu rabbi, sama sarax bu ma la ko waxee ne defal sarax nangam, soo incha allahu rabbi boo ko defee sa xaajo dana faju. Moo xam ci biir réew, moo xam ñu ci bitim réew, li may wax xam nañ ci dara. Tey émission bi bu xamoon woote, incha allahu rabbi, wallahi xasiimi da appel yi dafay bëri. Waaw, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Moo xam listixaar nga bëgg wala seet teew teew léegi léegi, incha allahu bu mu ci mëntu doon, bu ko defee incha allahu rabbi, bu ñu la seetalee danañ la wax say sarax, te suñ la ko waxee incha allahu rabbi xaajo bi dana faju. Ndax seet boo ko seetalee nit ki, boo ko waxee xaajoom rek dafa war a faju incha allah. Waaw, loolu ñu ci sant Yàlla.
Macha allah, Cheikh Omar Thiam, leeral yi am na solo trop. Yaakaar naa ni mbirum seet kenn dootuloo ci présenté. Comme ni nga ko waxee, daanaka mun nañ ne yaay xalif généralu sëriñ si wàllu seet. Ndaxte suñu borom may na la ci buntu yu baree bari, macha allah. Ba ñi ngi si jëflanteen ñëpp daanaka tey jii, comme ni nga ko waxee léegi, xataa tey jii sax bu nekkoon émission bi direct la, yaakaar naa ni témoignage dina bëri lool ci pàcc boobu. Bu ñu paree ci loolu, sëriñ bi, bëgg naa ñu dugg tuuti ci mbirum am amu gaaw, am bu gaaw bi nga xam ne ñu ngi la koy coowal di la ko askanale. Tey jii xataa bëri na ci réew mi ñoo xam ne tey jii, gannaaw Yàlla, tey jii koom-koom dayoo am bu ñu am, bu weesoo suñu borom yow la, ndaxte suñu borom daf la defal pàcc bu am solo lool ci mbiru am bu gaaw. Lan nga làmboo ci pàcc boobu, sëriñ bi?
Waaw, wàllu xam-xam bu gaaw loolu ñu ngi koy liggéeyal ñu bari. Waaw, ndax ñi si Europe xam nañ li may wax, ñi si biir réew mi xam nañ li may wax, ndax fii lay liggéeyee di leen ko yóbbante ñu si jot. Te képp koo xamante ni maanaam xam-xam bu gaaw yitteel na la, ñu ngi koy liggéeyee nag ci ay façon. Xam na boo xamante ni ci nag boo xam 3 weer ci lañ koy liggéeyee. Xam na boo xamante ni maanaam cangat lay nekk, ñu jox la ko nga sangoo ko 7 fan, doo toog 15 fan mukk te téyewoo teraanga ju bëri. Waaw, maanaam da nga téye xalal joo xamante ni dañuy yaakaar ne sax da ngaa def sacrifice pour xam ko, waaye lépp génnul alquraanu karim, ndax ñun ci ñun lépp alquran la. Waaw, wàllu xam-xam bu gaaw, képp koo xamante ni yitteel na ko, Mu bëgg a xam teraanga jooni jooni, incha allahu rabbi bu ñëwee ñu saafara loolu. Waaw.
Macha allah, Cheikh Omar Thiam, leeral yi am na solo trop, macha allah. Yaakaar naa ne loolu moo nekkoon tontu bi ci mbirum am-am bu gaaw. Sëriñ bi, bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tamit ñu dugg ci mbiram kaaraange, ndaxte jamono ñu nekk tamit nekk na jamono ju doy waar, nekk na jamono def-def. Donc comme ni may faral di ko waxee rek, nit ku nekk, sëriñ bi, ñeme nga wax ni man du ma def lu bon, waaye kenn ñemewul wax ni man nit du ma def lu bon. Donc njëriñal kaaraange am na solo lool lool lool, macha allah.
Waaw, wàllum kaaraange dafa am solo, ndax doomu aadama bu fekkee ne ubbi nga ko ba mu xam teraanga, war nga koy def ñag boo xamante ni kenn du ko mën a jaar fenn ba jekku ko. Waaw, te kaaraange am na boo xamante ni maa ngi koy liggéeyee ci juróom-ñaari su garabu xay yoo xamante ni xay bu ci nekk da nga xas ñeenti xibla yépp, bu ci nekk dana xam ay alquran boo ci bind. Bu ko defee nga weer ko ba mu wow, nga def ko sunguf. Sunguf boobu noonu, képp koo xamante ni jox nañ la ko, xataa feebar sax si sa jëmm ji da koy dindi. Te képp koo xamante ni liggéey na, incha allahu rabbi da nga joggi ci bàmmeelam. Te xam na yeneen façon yoo xamante ni ñu ngi koy def, garab goo xamante ni maanaam golo moo ci yéeg daanu wala nit yéeg ca daanu. Moom garab googu noonu dañuy jël ci reen yi ak pakk boo xamante ni ci digg yoon la nekk, ñu jëlaat ci reen yi pakk boobu noonu, incha allahu rabbi bu ko defee ñu jox la ko nga sangoo ko. Juróom-ñaari fan nga koy sangoo, juróom-ñaari guddi yoo xamante ni yu topp loola, incha allahu rabbi képp koo xamante ni maanaam jóg na dem ci sëriñ, wallahi du xàgg ci yoon bi lay accident faatu. Waaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bëri na ñu fi doon tëkk ba ñëwee ñu defal leen gàllaay googu, wallahi xasimi seeni noon ainsi dundatuñ. Waaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Macha allah, Cheikh Omar Thiam, leer li am na solo trop, macha allah. Loolu moo nekkoon tontu bi ci mbiram kaaraange. Ku la xam xam la ci nga ciy def ay kéemtaan yu am solo, macha allah. Mais sëriñ bi, mënuma la seet si te duma waxtaanee daj dëpp gi nga xam ne tamit waa bitim réew, rawatina waa bitim réew, ñu nga ciy coow, muy mbirum loto. Sëriñ bi, lu dox sa digganteeg mbirum loto?
Waaw, wàllu loterie dafa xam loo xamante ni Yàlla daf ñu kaa jagleel, ndax ñun Yàlla daf ñaa may ñu mën a seet, Yàlla daf ñu may ay junne yoo xam ne ñoom la ñuy jëflanteeg, may ay rawxaan yoo xam ne ñoom la ñuy jëflanteeg. Képp koo xamante ni yaa ngi Europe wala biir Sénégal nga sant ñu loterie, incha allahu rabbi danañ ci jëflante yow. Ndax bu fekkee ne Europe la, am na bu ñuy wax euro million, am na bu ñuy wax méga million, am na bu ñuy wax jackpot, am na bu ñuy wax powerball. Bu mu ci mënti doon, xataa bu ñuy xoos, ci kàttanu Yàlla boo ñu woowee ne moom nga bëgg a jouer, incha allahu rabbi suñ jubee ci kàddoo, ci kàttanu Yàlla fii ak 3 fan, incha allahu rabbi ñu liggéey ko, yónnee la chiffre yi, bu ko defee nga jouer ko. Chiffre yooyu nag ay junne moo ñu koy jox. Waaw, loolu ñu ci Europe xam nañ li ñuy wax, ndax xam nañ ci lu mat 12 kër yoo xamante ni ay nit ñoo ñu ko jox. Te loolu ñu ngi ciy sant Yàlla, ak ay oto yoo xamante ni ay nit ñoo ñu ko jëndal. Xataa parafoot bi nga xamante ni gars yi sax waa Sénégal ñu ngi ciy kii. Boobu tamit dañ siy jàppale nit ñi. Wax la match yi ne la diw match bii nii nangam lay demee, équipe bi mooy gagné, nangam lay gagné. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Defuñ ko ngir lenn, waaye lu dul jaam yi seen xaajo faju. Loolu rek lañ ci jublu. Di ñaanal Yàlla incha allahu rabbi képp koo xamante ni yitteel na la, boo ñu seetee incha allah ñu faj xaaju yooyu.
Macha allah, Cheikh Omar Thiam, leer li am na solo trop. Yaakaar naa ni loolu moo nekkoon tontu bi ci wàllum loto. Xam naa bu ñu paree ci loolu, sëriñ bi, bëgg naa tuuti tamit nga ñëwal ma ci wàllum nopp, tasxiir, boole, ndaxte suñu borom tamit macha allah may na ci loxo bu gudd gudd, macha allah.
Waaw, wàllum nopp des fois ñu si bëri dañ koy critiquer, waaye nopp dafa am solo. Bu fekkee ne da ngaa takk jabar joo xamante ni maanaam yemut ci yow kese, da ngay fexe nopp ko mu jublu ci yow, ndax bëri na ku fi takk jabar te xemut ci moom kese. Waaye bëri na koo xamante ni sëy na te xemut ci jëkkëram, te jëkkëram xemut ci moom kese. Bëri na koo xamante ni maanaam dafay labat benn xale bokk ko ak ñetti nit. Léegi nag wala famille boo xamante ni dafa jaxasoo, bu mu ci mëntu doon, incha allahu rek boo ñu seetsee am na nopp boo xamante ni 24 heures laa koy liggéey. Am na boo xamante ni nopp boo xamante ni maa ngi koy liggéey ci yàpp. Bu ma ko liggéeyee téere ba pare sol so def ko ci yàpp, nga jox ko xaj bi mu lekk ko. Nuy xaj di toppee borom, incha allahu rabbi noonu la lay toppee. Xam na boo xamante ni saafara lay doon, ñu def ci turam, yow mi nga xamante ni yaa bëgg ki nga bëgg a nopp, ñu def ci sa tur ak turam, incha allah bu ko defee ñu def ko saafara jox ko xar mu naan ko. Xar nu mu toppee di doomam, nu muy toppee doomam, soo ko yëkkatee di dem nu mu lay toppee, incha allahu rabbi noonu la lay toppee. Te.
Te si kàttanu Yàlla ba ilaa yawmi diini, incha Allahu rabbi, loolu du mas a changé. Waaw, wàllu nopp, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci sant Yàlla. Képp koo xamante nii yaa ngi noob nit mu të wala lu mënti doon wala famille bu jaxasoo, su ñëwee fi, incha Allahu rabbi, ñu saafara ko.
Macha Allah, Cheikh Omar Thiam, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Daanaka loolu moo nekkoon tontu bi ci mbirum noob. Waaye tamit Cheikh Omar Thiam, mënuma la seet si te yi tamit du ñu waxtaanee mbiram papier. Te gis nañ ni waxtu yuñ toll, jamono juñ toll, zaman bu ñu toll nii, mbirum papier nekk na gàllankoor lool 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 ci ñi nga xam ne ñu ngi ko sabablu. Loolu lu ko waral ak lan mooy saafara bi, sëriñ bi?
Waaw, wàllum kayit jamono ji dañ ne dafa jafe, waaye jafewut. Ndax kayit lu yomb la.
Si ku dajeek Cheikh Omar Thiam.
Waaw, képp koo xamante ni kayit yaa ngi koy lijjanti ay xat mu të, incha Allahu rabbi, boo ñu seetsee ñu saafara ko. Dana xam sangat boo xam ne maanaam moom lañ lay jox, dana ànd ak sunguf. Bu ko defee ñu jox la ko, 7 fan nga koy sangoo. Saa yoo xëyee nga sangu si 7 fan yoo xam ne dafay toppaloo. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, doo toog 15 fan mukk te kayit gi dugg si sa loxo. Wàllu wopp ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñu si biir réew mi ñu ngi leen koy liggéeyal. Moo xam xataa permis bi nga xamante ni waa Europe dañ koy wut foofu mu jafe.
Jafe.
Ci kàttanu Yàlla, bu ñu seetsee du mat 15 fan xaaju bu fajuwut. Waaw, loolu ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, Cheikh Omar Thiam. Leeral yi am na solo trop. Waxtaan bi am na solo trop. Yaakaar naa ni ñu ngi ci cappaandaw émission bi, te tamit ca annonce ba waxoon nañ ni tey jii nii mbokki internet yi nga xam ne topp nañ ñu ba jeexal vidéo bi, di nga leen may tey jii combat yi ma la waxoon ca njëlbeen ba ca njëkk, Reug Reug Gouye Gui.
Waaw, Reug Reug Gouye Gui, loolu am na lu ma sama junne ji wax Karang Taba.
Karang Taba.
Waaw, nee na ma incha Allah rabbi combat boobu noonu moom ndam la sa joxe. Nee na ma incha Allahu rabbi Reug Reug dana xam ndam ci kaw Gouye Gui. Waaw.
Karantaba.
Waaw, moo ma wax loolu. Nee na incha Allahu, te mosu may wax luy dëñ. Te du tey la ma koy soog a wax. Waaw, mu waxaat ci combat Modou Lo Ama Baldé. Nee na incha Allahu rabbi Modou Lo dina xam ndam ci kaw Ama Baldé.
Loolu yëpp Karantaba.
Waaw, loolu Karantaba moo ko wax, te incha Allahu rabbi loolu dara du ko dindi. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, te moom mosu ñuy wax luy dañ. Waaw.
Macha Allah, mbokki internet yi, yaakaar naa ni yéen a ko gisee noonu. Tey la woon ñu seet si seen xarit, seen soppe Cheikh Omar Thiam, di kilifa borom xam-xam bu kenn dul naatable, macha Allah. Cheikh Omar Thiam, ñu ngi si cappaandaw émission bi, waxtu tënk nañu. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggoog mbokki internet yi. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di leen rafet seen taxawaay, di ñaanal site bi Yàlla jëmale ko kanam, Yàlla faj xaajo jaam yépp yaa rabbi, di ñaan réew mi Yàlla def ci jàmm. Te maa ngi lancé benn message, mooy président Macky Sall. Xam naa ne xelam lépp lu ci nekk mooy troisième mandat, waaye boo mu def attention bu baax a baax a baax, te xam ne loolu noonu saa yu si dogoo ba teg ci tànkam, bakkan yi bëri mën nañ ci rot te deret ju bëri danañ ci tuuru. Waaw, côté boobu maa ngi koy wax mu reculer bu baax a baax a baax. Te maa ngi ñaanal xalifa yi ñoom ñëpp, yal na Yàlla guddal seeni fan, yàggal leen fi, may leen wér, yàggal leen ci kanami taalibe yi. Di ñaan réew mi Yàlla doxal ko, neexal ko, coupe bi jig ñu, lépp loo xamante ni waaye ñaan na ko fi ngir coupe bi ñëw, incha Allahu rabbi, yal na Yàlla faj sa xaajo. Di ñaan réew mi Yàlla def si jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.